Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp kum njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 70 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل
Bi la liggéey, waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, gars yi di bég nañu démb moom ci liggéey bi. Waaw, bég nañ.
Si yow la ñuy roy.
Bég nañ, tabaarkàlla.
Macha Allah, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nekk as moom nekk suñu micro bi sax mu waxut.
Ah, pourtant mu Ah, pourtant mu doon dox de.
Moom mu ngi ñuy seetaan rek. Ah, d'accord, kon maa waxtoon bu baax.
Yaa waxtoon bu baax, waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu mboolem auditeurs yi nga xam ne ñooy teewlu rajo Lat FM 96.0, rawatina émission bi nga xam ne mooy li nga xam ne mooy yoonu màggal bi.
Macha Allah.
Ñu koy daal di tàmbali ni ki démb ba léegi. Nar ko jëmal ba sa bésu màggal ba. Incha Allah, gannaaw ba ma la nuyoo, ziar na kilifa diine yi ak aada yëpp, di leen ñaanal bu baax a baax a baax.
Xam nga ne am na ñoo xam ne narawuñ démb. Ngir yàkkamte bët seet tey ba ñëw ci deuxième épisode bi. Xam nga Sëñ Tuubaa wàccagul woon gaal.
Wax nga dëgg. Foofu laay ñëw ak ñoom tey si gaal gu Sëñ Tuubaa daal di wàcc. War a xuus biir Ndakaaru.
Wallaay ndeysaan.
Yëngal ko. Jëmal li nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ne moom la njëkk a sànce. Laataa ñu koy fay dal jëlee. Yóbbu ko li nga xam ne mooy Mauritanie. Mu dellu si waat, ñu def ko résidence surveillée.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi.
Kon tey fa la ñu toll, danañ am tam xësida bés bi ak Serigne Mouhamadul Amine Gueye.
Incha Allah rabbi.
Waaye actualité màggal gi tam danañ koo am.
Incha Allah.
Bu ci temps bi xajee itam danañ jël téléphone bi.
Incha Allah.
Waaye itam danañ am yóbbalu màggal ak Serigne Mouhamadou Rafaay Mbacke.
Macha Allah, lu am solo.
Ah waaw, mais sponsor yi nag ñëwaguñ.
Waaw, vraiment vraiment, dëgg Yàlla, léegi maa ngi ab lancé appel. Nañ jaayante sëñ Touba, rawatina murid yi. Ñu ne si dëkk bi nga xam ne tey bëgg nañ fësal seen produit. Lamine Ngom ma nga sa marché central bu Latmingué.
Ñu ngi koy woo.
Sama message bi fekkee mu ngi déglu rajo bi. Xaaral. Léegi moom ma xam si lu ma leer nañ.
Waaw.
May ma tuuti rek.
Ñu woo ko.
Zo ab ma may ma ni.
Maa la ko wax.
Waaw, moom mu ngi ñuy déglu rajo bi, te ku bëgg rajo bi la. Te ku siy dugal alalam la.
Ngoog.
Te bés bi bés sëñ Touba la, Xaadimu Rasuul. Yaakaar naa daal 10 fan yu des daal wala 15 fan wala.
Waaw. Waaw, 15 fan yi des.
Moo si des. Waaw, moom daal yaakaar naa war na mën a jàpp si liggéey bi, sponsorisé ko. Ñu fësal ay liggéeyam bu baax a baax a baax. Waaw, moom Lamine sax mu ngi en direct nii. Lamine Ngom, yaa ngi en direct si rajo Lat FM. Tàggoo ma la, laaj ma si autorisation.
Ah oui, jaar maa ngi jaar bu baax a baax.
Yaa ngi en direct si rajo Lat FM 96.0 si émission li nga xam ne mooy yoonu màggal. Bi nga xam ne ñu ngi ko daal tàmbali démb lañ ko tàmbali. Ngir jagleel ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te ku wax Lamine Ngom xam ne murid saadix la.
Lamine, réseau yi moo xawut a neex de.
Lamine, ma ne la yaa ngi en direct si rajo Lat FM 96.0.
Ah oui, ah oui, Diak, ah d'accord.
Donc ñu xam ne Murid Saadix nga.
Waaw.
Ñu ngi jëm si màggal Touba ba li nga xam ne mooy màggal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Te ku xam Lamine Ngom xam ne moo mën si événement. Émission bi démb lañ ko tàmbali te danañ ko def fii ba 15 fan incha allahu rabbi. Sax ngoon lañ koy def maag Alaaji Malick Sall, ñu ngi si plateau bi nii ay si àdduna wërngal kàpp, ñëpp ñu ngi lay dégg.
Waaw.
Am léegi nag sponsor la ñuy daal di woo ku mën a sponsor ci émission bi ngir jaayatee sëñ Touba 15 fan yi.
Yoonu màggal.
Yow nag yow lañ njëkk a contacter pour nga jaayante ak Serigne Touba nga sponsorisé émission bii, dañ la jaayal ba nga xam ne jaay nañ la si màggal gi bu si Yàlla yow xam nga maay kan yow.
Waaw di jaag, ziar naa la bu baax a
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax Lamine Ngom.
Di ziare sëñ Malick boobu noonu, vraiment sama waaju baax mu ngi noonu moom tamit.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax Ngom.
Vraiment kooku moom amoo fayam.
Ñu ngi lay fay bu baax Ngom, alhamdulilah.
Vraiment jaajëfal ma ko, nuyul ma ko bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax, maa ngi lay dégg bu baax Ngom.
Waaw, yéen moom vraiment amul leneen lu kontaan si rek, parce que lépp lu baax rek vraiment man ngeen di njëkk a xalaat quoi.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Moo tax yéen moom fu ngeen ma jublu rek foofu laay jublu quoi.
Incha allah, alhamdulilah.
Su ma doon tëdd ba guddi sax ngeen yee ma ne ma Lamine ah nii sax ma ne acca d'accord naa ak yéen.
Acca kon incha allah, alhamdulilah.
Waaw, incha allah rabbi, yéen moom vraiment. Lu ngeen wax rek maa ngi seen ginnaaw quoi.
Acca incha allah rabbi, incha allah.
Léegi Lamine.
Kontaan naa, waaw.
Léegi nag émission bu ngi nii. Yow nag yaay ku njëkk a woote pour war a mën a sponsoriser émission bi nag. Incha allah dañ la jaayal nag ba nga xam ne jaay nañ la si màggal gi ak arrivage yi nga xam ne indi nga ko nag, nga xam ne mooy yoonu màggal gi nga xam ne indi nga ko yére yu bees yi. Incha allah ñu mën ko fësal fii incha allah.
Ak valise yi gars yi war a dem màggal.
Valise yi nga xam ne gars yi war nañ si yeb seen yére yi demee màggal.
Waaw, gis nga waaw.
Nee naa leen fenn rek, nee naa leen fenn rek lañ koy jaayee muy place Lamine Ngom ma nga sa marché central bu Latmingué, ku fa jëndee woo jëndee woo fenn.
Waaw, loolu am na.
Voilà.
Loolu moom am na moom. Fii moom vraiment maa ngi commencé wàccee valise yëpp, waaw, ba pour kii pour màggal bi quoi.
Kon jeex na.
Ana sama bés mbaa ñëw na?
Si màggal yi sax am na yow commencé wàcce tamit. Waaw, yooyu yëpp am na, waaw.
Daal moo sama bés ñëw na am déet.
Léegi Malick mu ne valise am bi ñëw na.
Waaw, valise am bi ñëw na, waaw. Daa mel ni soxna si sax taxaw na nii de.
Ah, mu nga kon alhamdulilah.
Waaw, daa mel ni soxna si yegg si na nii nii nii.
Mu nga kon nag jëflante leen, waaw.
Kon nag Lamine jëflante ak Lat FM kon.
Ah d'accord.
Incha allah fii ak 15 fan.
Waaw.
Ñu ànd ak yow gunge ñu si émission bi kon.
Baax na, incha allah rabi.
Baax na, buñ paree danañ la woo, waaw.
Buñ paree danañ la woo téléphone bu si Yàlla andee kon.
Waaw, d'accord, incha allah rabi.
Jërëjëf, jërëjëf Lamine.
Jërëjëf, waaw, merci beaucoup, waaw, nuyu ma sëñ Malick bu baax a baax.
Incha allah ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Àdduna wërngal këpp a ngi lay déglu jamono ji.
Macha allah.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp.
Ñëpp lay dégg incha allah.
Jërëjëf.
Kii mooy Lamine Ngom ma nga sa marché central la ne naa leen yére yu baax rek mu koy jaay, valise yu baax. Yéen ñu bëgg a jënd ay valise dem màggal Touba, benn valise moo fay mu la ñuy kenn moo ko fay jaay, mu ngi sa Latmingué, mooy Lamine Ngom.
Valise bu dul gaaw a raay daal.
Yow xaar, yow lii lancement la, xaaral ma ñëwaat si yow suba ak yeneen fan yi nga xam.
Incha allah.
D'accord, incha allah rabi, jërëjëf waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Macha allah.
Jërëjëf.
Ah, yow tamit félicitation.
Ok.
Waaw.
Ñu koy gërëm bu baax a baax moom Lamine Ngom. Donc gars yi affaire yi foog nga ñu jaayante.
Waaw, jaayante.
Waaw, vraiment da si am solo. Ñu fësale leen seen produit, ñu am lu ñu dugal ñoom tamit si rajo bi, parce que lii mooy dugal doxal dëkk. Lii mooy doxal li nga xam ne mooy rajo, waaye mooy kii.
Vraiment vraiment.
Rokki mu rokkaami la.
Wallaay ndeysaan.
Voilà, exactement.
Te moom xam na Lat FM moom.
Xam na Lat FM.
Waaw, Lat FM moom.
Mos na ko te du ko kii xam na
Ah, fii Lat FM la.
Moom fu ma ko daan jaarale xam na ko. Fu ma ko tiyaate si plateau bi. Yaakaar naa ñu jaay si Latmingué danañ laf seen bagage yi. Xam ne kenn rek fay jaay yére yu baax, dàll yu baax, valise yu baax. Waaye tamit yeneen yoo xam ne bëgg ngeen ko fenn rek la. Xoolal kii dem indil benn di yàq sama émission bi quoi. Salimata bul yàq sama appétit.
Macha Allah.
Waxi valise lay wax.
Sali, xoolal ma kii bu dee soxna si la nga wax ak moom.
Da nga bëgg ma doon ay embuscade xanaa yow.
Noonu am na solo.
Jaajëf.
Kon El Hadj daa mel ni kon am nañ benn sponsor.
Exactement, boobu daanu na.
Man tamit ma woo jëf jël.
Exactement.
Jëf jël. Ñoom la ñuy jaay neex gi mu neex ak yu mel noonu. Suñ ñëwee sponsorisé fii.
Wallahi azim.
Après ma kii leen incha allah.
Bu si Yàlla àndee.
Incha allah. Kon ni ñu def mooy dem déglu xaddi.
Xasida bu ngi yaa ngi si Lat Matinal de te ñun na new si Lat Matinal.
Xasida bés bi.
Xasida bés bi.
Xasida bés bi la ñuy dem déglu ànd ak Serigne Mouhamadou Amine Gueye. Mu ngi ñuy war a indil nag tey jës bul xulóob.
Macha allah.
Waaw, incha allah rabbi, jës bul xulóob.
Jërëjëf.
Incha allah, ak bisimilah waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen a ngi àndaat ak seen mbokkum jullit Mouhamadul Amine Gueye ca rajo Lat FM 96.0. Tey nag xasida ak bis bi Mooy xasida ak Jazbul Xulub. Boo demee ba ci biir na xasida ak Jazbu, di nga dégg Sëñ Tuubaa lam jur Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ci tagg yooyee may wax ne dafa yéeme lool ci moom. Boo demee ci biir da nga dégg Sëñ Tuubaa wax ni ashkuru zal arshil majid shukran yulaaqihi mazid musalliman alal wahid bi kalkalli wa kallimi. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi sant Yàlla sama borom mi nga xam ni mooy borom aras mi aji tëdd. Waaye ci diir sant gi may sant Yàlla googee, Sëñ Tuubaa nee na waxtu mooy sant Yàlla rek, Yàlla day jël ay xéewal di ma ko dotti, di ma ko sotti man Cheikh Ahmadou Bamba. Musalliman alal wahid bi kalkalli wa kallimi. Waaye sant gi may sant Yàlla du ma fàtte Muhammadu Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne lu ma am lu nekk Yàlla jaare ko sama jëmm ji, mu koy jaare ci Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. May julli ci moom di sëlmal ci Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na dama koy boole ci sama xol ak sama làmmiñ man Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dellu waxaat ci biir ne chakartuhu is qassani bi xidmatil maahi sani za xidmatin fil alani lahu wa fakka wala mi. Maa ngi sant Yàlla sama borom mi nga xam ni moo ma jagleel lu rëy man Sëñ Tuubaa. Mu mel ne doon laaj Sëñ Tuubaa ne ko lu la Yàlla jagleel, mu ne bi xidmatil maahi sani, nga xam ne mooy Rasulullahi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne boo koy liggéeyal Yàlla day far say bakkaar di yëkkati sa daraja. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moomee moo booleeg Rasulullahi ma di ko liggéeyal. Waaye nag li ci gën a yéeme, Sëñ Tuubaa nee na za xidmatil fil alani lahu wa fakka wala mi. Liggéey boobu nekkul liggéey bu soolu. Mboolem ku nekk jamono rek da nga xam ne jëwriñu Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf mooy man Cheikh Ahmadou Bamba. Boole ceeg diir bi ma ànd ak nasaraan yi, Yàlla boole ma ak ay noon ñoo xam ne ay gànnaay ak lu nekk jëmee ko sama jëmm ji. Waaye Sëñ Tuubaa nee na kama Yàlla boole mu tekki samay jëng mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci biir la Sëñ Tuubaa di waxee ni lahu xitaabi daaya bi ma yuhibbu madiya wa xaadali agradiya zaada li daril karami. Kon sama waxante nag ñeel na Yàlla, waaye nag ci biir waxante googee ma di koy ñaan, ndax Yàlla moo ne képp koo xam ne ñaan nga ma may la. Sëñ Tuubaa bi may ñaanee Yàlla nag, Yàlla may na ma mboolem sama mébét, waaye ma def ko yóbbal jëm bi àjjana. Moo tax muy ñaan ci ñaanam yu yéeme yooyu: yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana ashkur sahyana bil muntaxal mutarrami. Nee na ko Yàlla maa ngi lay woo ci tur ba di ko woo ba mat juróomi yoon, waaye ma Yàlla maa ngi lay ñaan képp ku liggéeyal Seydina Mat alayhi salaatu salaam nanga ko nangu. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom la leen indi loon tey ci xasida ak bis bi di xasida ak Jazbu. Incha allahu rabbi ngeen déglu bu baax te bàyyi na xel incha allah rabbi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëfati mbokk yi déglu seen émission yoonu màggal. Ñu sant ko gërëm ko Sëriñ Mahamadul Amin Guèye ci xasida bés bi tey mu jëlal ñu nag Jazbul Xuloob.
Nekk bayit bu xasida bu am solo te gudd, macha Allah. Alhaaji.
Sëñ Malick.
Dégg nga Mouhamadul Amin Gueye ci Jazbul Xuloob. Macha Allah, noonu am na solo loo ciy commenté.
Donc am na solo loolu bu baax a baax. Nga xam ne ni ko sëñ Tuubaa daal di bindee, jëmale ko si li nga xam ne mooy lépp si dund ak dundam ak jaar-jaar dundam kon. Waaye tamit jëmale ko si gën ngeen bindeef sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit di si tàgg ki nga xam ne moom mooy boromam.
Gën gi mbindeef.
Gën gi mbindeef Macha Allah, Jazbul Xuloob nga xam ne ay poème yu am importance la yoo xam ne bind na ko si wàllu arab.
ak borom bi.
Thème principal nag muy li nga xam ne moom mooy l'amour profond et sincère jëmale ko si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Maanaam mbëggeel gu mu am bu xóot jëmale ko si yonent bi.
Ci yonent bi. Cey.
Waaye tamit xolam tamit jëmale ko tamit si sopp, waaye tamit ànd ak gëm-gëm si ak ndogal si li nga xam ne mooy borom bi subhaanahu wa taala. Moom nag boobu lay xasida di Jazbul Xuloob. Macha Allah, ñuy gërëm bu baax a baax Mouhamed si nu mu koy daal defee bët bu set daal, di ñu indil lenn si ay li nga xam ne mooy xasida, di ko daal di tënk si anam gu ko mënee. Xam naa kon di ko gërëm bu baax a baax, di ko
Incha Allah, di ko jox dig daje suba.
Incha Allah rabbi.
Macha Allah, dañuy tàmbale ci actualité mag loolu, dañuy ñëw ci li nga xamante ne bii moom mooy fañ yemoon.
Waaw.
Fi tee gaa yi nelaw.
Dem si actualité màggal bi rek.
Ñu après ñu ñëwaat ci ah.
Ñëwaat, waaw, incha Allah rabbi.
Ayca, nañ dem ci actualité màggal bi, bu la neexee ñu jël auditeur wala ñu continuer rek.
Waaw, bu ñu ko waxtu may rek.
Incha Allah.
Boole ak auditeurs yi.
Ayca.
Incha Allah.
Kon auditeur bu ci bëgg a commenter mën na ñëw. Am na auditeur boo xam ne dina ñëw seetaan si ni ñu defee émission bi, waaye xam naa ne mën naa am dina ñëw.
Mbaadu ah, kon ñu ngi koy xaar.
Ñu ngi koy xaar. En tout cas daal café gi bëri na, bernde yi bëri na.
Macha Allah, tarkalla.
Waaw, mis yi itam am na. Waaw.
Kon nag affaire bi daal lépp a ngi fii daal di baax baxee daal.
Bu dee da ngay reer daal moom ngay xaar. Joxeel ngànt xam ne mis yi yaa ngi fi dégg nga.
Daawuda Jaxate, maa ngi lay wax ak yow nag, yaa ngi may dégg. Gisaguñ sa kii bi, sa bernde bi.
Sa safar gi ah.
Yaay borom kër gi. Alaaji Daawuda Jaxate mu baax mii.
Ndeysaan.
Na si koñ bi di def lu baax li, macha Allah. Rajo bi taal nañ, commencé nañ li nga xam ne nag moom mooy safar gi. Daaw seer bi yaa ngi ko doon def di yëngal koñ bi. Waaye nag ren gisaguñ dara.
Ndeysaan.
Donc sa mbëggeel ak sa cofeel si Ahmadou Bamba. Ñëwal nga wàññi ko si plateau bi fii nii fan yi, incha Allah.
Incha Allah.
Na ginaar yi daal di ñëw fii nii.
Kookoy alabe.
Waaw, moom waa Alliance la toile de l'agro business.
Macha Allah, noonu am na solo. Kon tey hélas lu gën a fës ci actualité màggal gi?
D'accord, bokk na si li nga xam ne moo fa daal di fës fële si li nga xam ne mooy Touba Mbacké. Loo xam ne ruusee na fa, bokk na si li nga xam ne moom mooy waajtaay boobu lay màggal. Li nga xam ne kon moom mooy li jëm si li nga xam ne moom mooy wàllug inondation yi. Matukaay yi nga xam ne gouvernement bi daal dina koy jël, ndaxte dañ daal nemmeeku ne inondation dafay daal di sonal bu baax a baax li nga xam ne mooy waa Touba, rawatina jamonoy màggal. Ndaxte ñun daaw bañ fa demee am na gox yu bëree ba daanaka nag amoon na ndox, waaye nag ministre bi nga xam ne mooy docteur Cheikh Tidiane Dièye jëloon na si ay matukaay ànd ak ONAS ngir wàllu assainissement bi daal. Waaye nag ren daal ñoom daal ñi nga xam ne daal lu fa amoon daaw ren daal bëgguñ mu fa am fa ren. Te matukaay yëpp daal jël nañ ko daal, ba benn risque daal ñi nga xam ne ñooy taalibe daal seen xel mën a dal si li nga xam ne moom mooy boobule màggal. Nga xam ne dana daal di dañ ko amal si mucc ayib daal. Si wàllu infrastructure naka noonu tamit ministre bu ñu dénk wàllu boobu tamit ma nga fa woon tamit di xam ne daal matukaay moom tamit daal dinañ koy jël si li nga xam ne moom mooy boobule màggal. Bokk na si wàllu li nga xam ne mooy liaison bi nga xam ne mooy Mbacké Touba. Li nga xam ne moom mooy projet en cours bi nga xam ne jamono ji mu ngi fa, waaye bokk na si train bi nga xam ne daal dana dox si diggante Mbacké Touba daal. Dana dem, dana am dem ak dikk boo xam ne daal dana mucc ayib daal. Incha Allah rabbi daal.
Macha Allah.
Incha Allah, loolu daal mu ngi ko daal di xamle foofu noonu daal tey jii fële sa li nga xam ne moom mooy dëkk boobu le Touba Mbacké.
Boo xoolee tam ki ñuy wax Mortala Sylla di def benn émission bu tudd Touba mooma yónni. Moom tam doon na wane li nga xamante ne bi nag dëgg-dëgg état bi réussir na ko ci biir Touba. Nga xam ne taw bi nam fa doon mel. Bu tawaan ba pare ndox mi du am fu mu jaar. Gars yi di dund yenn nag jafe-jafe yooyu itam. Remercier na dëgg-dëgg état wane bu tawaan nam daan def par rapport ba mu tawee. Kon loolu dañ ciy saluer état.
Macha Allah, dañ ko siy saluer, waaye nag ñu gën a yokk seen loxo. Ba nga xam ne nu ko sëñ bi daal di bëggee, danañ ko daal di amalee daal bu ñu si am benn gàllankoor daal. Naam inondation wala taw moom mënuñu wax ne mën nañu fàtt fépp. Waaye nag nañ si def seen kéemtalaay kàttan ba lu wër jumaa ji wa ilaa fa taalibe yi di gën a ëppee daal, Na nit ñi am fuñ jaar, bu ñu am benn jafe-jafe, liggéeykat yi fa ñëw ngir liggéey tamit bu ñu am benn jafe-jafe. Loolu état moo ko war a mën a jël en charge, jàppale leen, lëkkaloo seeg li nga xam ne moom mooy gouverneur ba ak maire ba, yooyu yëpp. Ñu daal di boole seen doole.
Macha allah.
Waaye buñ ko jàppee ne mbiru politique la, wala bu jàppee ne maire bi parti bi la far, duñ dugal suñu loxo si liggéeyam tamit. Day rëq-rëqalaay bi.
Day am sooxe.
Nañ xool ne bésu lislaam la, bésu diine la, donc nañ fàtte mbiru politique, jël ko teg ko fee, liggéey jëmale kanam. Loolu mooy doxal mbir bi quoi. Bu ñu yeggee si yenn événement yi, dañu war a simi yenn mbubu yëpp teg ko fee.
Macha allah.
Donc dugal doxal, jiite li nga xam ne mooy intérêt général, intérêt commun boo xam ne ñëpp ñoo si daal di bokk. Ndaxte ku ko liggéeyal da nga ko gis, incha Allah dana la fay bu cëgg dara kàmb.
Incha allah, incha allah. Beneen bi tam mooy dinaa samp laaj boo xam ne yow en tant que taskatu xabaar dinaa la laaj, waaye itam boo xoolee balaa laaj bi di ñëw itam Touba, boo xoolee jamono jii ñu génn, bâtiment yi nërmelu itam bëri na. Ban jàng nga ci def surtout ak tam mu toll ci nawet tey, ñi nga xamante ni ñu ngi war a màggal, gis daal boo xamante ni bii wala kër goo xamante ne bii sant na ndaw, loo leen di dénk balaa ñoo ñëw ci question bi nag, incha allah.
Lu am solo nga wax, sëñ Malick, si wàllug li nga xam ne mooy bâtiment yi nga xam ne mu ngi nërmeelu foofu noonu fële sa Touba. Donc mu doon loo xam ne indi na ay jafe-jafe lu baax a baax a baax sa Touba Mbacké, ndaxte boo xoolee lu tolloo ko 14 doomu aadama, 14 doomu, ñeent doomu aadama ñàkk nañ fa seeni bakkan si li nga xam ne mooy bâtiment yi fa daal di nërmeelu. Lu ko sooke nag mooy tabax yi ñoo baaxatut, wala suuf si moo kàttanut, wala moo am loolu. Ñi nga xam ne ñooy experts yi, ay kàngam seen xam-xam màcc ci wàllu loolu, dinañ waxtaan nañ si. Waaye tamit préfet bi Khadim Anne jël na si ay matukaay, amal benn li nga xam ne mooy wàll ñi nga xam ne seen bâtiment yi méngootuñ, nekkatuñ li nga xam ne mooy norme yu normal, ñu jël leen faa jëlee. Ba si am na boo xam ne tàmbale woon nañ ko sa marché Ocass. Loolu noonu yëpp donc mu doon loo xam ne lu ñuy daal di saluer la. Waaye bâtiment yi nga xam ne tey jamono nawet lañ nekk, taalibe yi tamit surtout buñ demee ñu daal di koy mën a moytu. Kenn waxu ne buñ dugg si bâtiment yi, mais nag ñu si def ndànk-ndànk, ndaxte bâtiment yoo xam ne yàgg na, bu ilaa bu fekkee ne yàgguwut, construction fondation bi baaxut, mën na indi jéyya. Loo xam ne 10 personnes la war a mën a yëpp, nga jël def pour mat 100 personnes ne fa nag. Ah, bu màbbee tamit kooku yéen am ngeen si kii part de responsabilité.
Am na ñooñ bu baax ñu baax ci kaw terrasse bi itam.
Voilà, exactement. Am ñoo xam ne ba si kaw kii ba fa lañ defee seen mbana yaag lépp, ñu baas fa di jirim jirimi jirim jirimi rek, waaw, ba mën naa indi jéyya.
Alors dafay xaw a waaw dafay.
Yàlla bu mu am, Yàlla bu ñu ko fa dégg.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Donc loolu Yàlla na fa yem. Waaye nañ daal moytu dem di sori, di def ndànk-ndànk si bâtiment yi. Bu gisee nombre borom kër, bu gisee nombre bâtiment bi lu mu war a yëpp attanu ko, nañ wax ne wàcc leen, na jël ay responsabilités.
Waaw.
Waaw, na leen wàcc leen, ñii di yéeg, ñi toog ba ñi nañ bëgg a yéegaat ndànk. Buñ booboo tam dugg si biir, yéeg si kaw tamit mën na indi donc jéyya.
Benk ñenk.
Waaw, vraiment vraiment xamuñ nag suuf sa moo am problème, xamuñ taw bi la, xamuñ ne qu'est-ce qui se passe nag, xamuñ nag. Waaye nag lu si mën a am daal mooy nañ si daal di def ndànk, lu ko may mën naa indi yeneen jéyya yoo xam ne, waaye yaakaar naa tamit du si amante, incha Allah rabbi, ndaxte Yàlla dana aar, bëri na sutura, te tamit dana ko aaral Sëñ Tuubaa boo dëkkal boobu, incha Allah rabbi, si wàllu ko jéyya yoonu daal yaakaar nañ si daal.
Incha allah, incha allah. Bëri na sutura. Incha allah, incha allah. Noonu am na solo. Bu ñu jógee ko ci loolu itam, dana ñëw ci taskatu xabaar yi, ndax ku wax xabaar, ku wax taskatu xabaar war wax joxe information. Tey fake news yi, def naa fake news la ñuy wax.
Fake news, waaw.
Waaw, looy dénk taskatu xibaar yi ci information yi, ak lan lañ war a joxe ak lan lañ war a ta joxe? Ndax léegoo léeg nga gis ci loo xam ne nit ñi joxe ko ci xabaar yi màggal, ay diw lam sol ca màggal ga, ay diw or yam doon wane. Est-ce que loolu information la? Est-ce que amul leneen lu ñu gënoon a war a mën a wax lu dul diw or yam takk wala dara?
Wallaahi maanaam les priorités sont ailleurs. Donc moom mooy loolu, maanaam dañuy daal di gis li ñu war a wax, duñ ko wax, ñu nekk si leneen. Maari Touba Mbacké boo fa demee, y a plein d'informations yu fa war a mën a joxe.
Joxe.
Mais pas ñu sëgg si li nga xam ne moom mooy Adja Khoudia kat nu màggalee tey, révélation la nangam nangam a nangam. Mais tey sujet yu bëri bëri war nañ ko mën a débattre ñoom taskati xibaar yi foofu noonu. Journal màggal yi ñu daal di def foofu noonu, war nañ mën a def reportage si li nga xam ne mooy naka la taalibe daal di ñëw, ba xam am nañ jafe-jafe si yoon dem déet, ba xam ñoom ba ñëwee seen daluwaay baax na, ba xam li nga xam ne mooy état bi lu mu diglante woon li nga xam ne mooy si CRT bi matal na ko si wàllu ndox mu ñuy naan, si wàllu courant bi, si wàllu wér-gu-yaram bi, ba xam am na lu mu si matal. Bien vrai que lépp mënta mat. Loolu noonu comité d'organisation bi war na si mën a indi leeral, loolu ay leeral, loolu ay information yoo xam ne lañ ko mën a traité. Ah, lu si mel tamit njënd mi ak njaay mi, commerce bi.
Commerce bi surtout.
Économiquement lan lay Touba di jural li nga xam ne mooy commerce bi lu mu fay indi. Boo ko xoolee tey ay millions, ay milliards ñoo fay dugg, mais au lieu ñu traité loolu, mais da ngay dañuy dem Sëñ Malick Sall de kiyam ba sañse ba juróom-ñaari peru or la takk. Nangam ak nangam ah. Nga gis ñi nga xam ne mooy jaaykati savon saabu yi ne ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Àgg fa ñoom tamit def seen màggal bopp.
Def seen màggal, seen baasu bopp kay.
Seen baasu bopp, ñu leen di battre ay billets ah. Mais loolu c'est anormal quoi. Donc loolu noonu yëpp, donc na si li nga xam ne mooy suñu tas sama mbokk taskati xibaar di si daal di bàyyi seen xel. Di joxe information yoo xam ne yu juste vrai la.
Yéen yi daan nañ ko bàyyi Tiktokeur yi.
Vérifier. Laataa ñu koy daal di kii, dañ ko daal di vérifier, traité ko, waaye tamit donc mën a fësal maanaam li ñuy wax exclusivité. Loolu daanaka jëru ko ñu si bëree bëri ngay doon exclusivité, maa ko njëkk a joxe nangam ak nangam. Mais jamono ji WhatsApp moo gën a gaaw yëpp ah. Telegram ak lépp kii. Balaa ngay am temps di seetaan télé, fekk borom gars yi tasaare nañu ko si WhatsApp bi. Kon ay exclusivité yooyu daanaka moom amul benn importance. L'essentiel information ne ñëw nga daal di koy traité. Segg ko, xoolal certifié, xoolaat ko, xoolaat ko ba mu kii. Waaw, surtout maa ñuy bind si kilifa diine yi fa nekk. Waaw, surtout maa ñuy bind si kilifa diine yi fa nekk ak kilifa bu mën a doon, buñ si bind si ñoom, nañ ko daal di gëstu, xoolaat ko, xoolaat ko. Je pense Effectivement, voilà, mu ngoog.
Jege sax njabootam ba xam.
Donc yenn lieux yi sax, balaa nga fay am accès sax, donc fu foog nga am li nga xam ne mooy ce qu'on appelle accréditation. Donc accréditation yi léegi fee Touba ngay daal amee, donc foog da nga am benn site internet booy bindu. Wane ne man rajo Lat FM laa nekk. Donc ñu ne la sa tur, nga bind tur, ñu ne la ñaata journaliste nga war a àndat, nga ne leen tant de journaliste la war a àndat, deux laa war a àndat wala cinq wala 10. Nga bind ko si mail bi. Comprendre nga, waxe fréquence ci rajo bi, loolu yëpp ñoom tam ñu daal di koy segg xool soog la mën a valider. Buñ ko valider wu tamit, doo mën a am accès si yenn sites yi, yenn lieux yi quoi. Lu si mel tey boo su amul accréditation, pour nga mën a dugg si yenn kilifa diine wala yenn lieux yi.
Day jafe.
Day jafe.
Surtout résidence Khadimou Rassoul.
Exactement, si pegg yi rek ngay ne di wëraale rek.
Bu ko defee nga gis benn Cheikh Niass jox ko kàddu muy wax rek.
Voilà, léegi nag il faut que nag nga nekk fi nga xam ne fa la sa mbokk yi di sa taskati xibaar yi, muy résidence Khadimou Rassoul, nga xam ne fa la ñu dalal li nga xam ne mooy taskati xibaar yi, télévision yi, rajo yi, site internet yi. Su ko defee foofu ngay toog di mën a traité say information normalement, di ko mën a véhiculer. Say auditeur wala say téléspectateur mën ko daal di jot, wala say internaute mën ko jot si li nga xam ne mooy en temps réel. Waaye mu doon loo xam ne lu dëggu lay doon. En tout cas daal moom jarut yàkkamti maa joxe lii. Xibaar bi ne tël rek nga ne ko joxe ko. Donc mën na la indil donc.
Su jafe-jafe amee nga ñëwaat ne maa ngi jégalu.
Maa ngi jégalu, mais daaw gis nañ ko benn télévision bu ko fi def. Si xii li nga xam ne moom mooy loo xam ne vidéo boo xam ne premier ministre depuis 2018 la xam nga 2019. Ñu wëlbati ko di ko jàllale si li nga xam ne mooy seen journal.
Moo tax ñoom ñoo amee woon buzz bi.
Mais loolu, mais lan la après lu mu leen jural léegi?
Dara.
Mais loolu xaw ma maa tey la.
Après seen crédibilité ah.
Crédibilité.
Crédibilité, waaw.
Day wàññeeku. Donc lu am mooy donc information, donc c'est un message boo xam ne ou un contenu transmis donc entre émetteur et récepteur. Nga doon loo xam ne kon da nga koy daal di segg ba mu wóor, nga daal ko joxe.
Macha Allah, noonu am na solo. Yow en tant que rédacteur en chef, lu Lat FM di waaj?
Waaw, incha Allah rabbi, donc ñu ngi si def daal suñu kéemtalaay kàttan. Nu ma la ko waxee noonu, wàllu accréditation yi tamit même chose, inscrit nañ. Donc wax nañ tamit suñu nombre journaliste yi war a dem. Donc nag validation moo si daal des.
Incha Allah.
Envoyé nañ lépp donc si nu mu waree. Donc man mii maa ko bind. Defaral naa, envoyé naa leen ne leen nombre journaliste yi lañ am. Tamit rajo bi lii ak lii, fréquence bi nanga nag envoyé nañ ko, jot naa mail bu ñu ma envoyé tamit. Donc li si def mooy ñu validation moo si daal des.
Macha Allah. Dañ koy valider.
Tamit Teel nañu dugg ren, ndax daaw sax dañoo yéex a dugg. Mais ren moom teel nañuy dugg, bokk nañ si rajo yu njëkk a inscrire.
Daaw li ngeen liggéey rëy na.
Waaw, ren lay ëpp doon incha Allahu rabbi si kàttanu borom bi.
Waaw.
Parce que daal lépp lu fa ruusee. Xam nga Malick tamit dem ba màggal Tuubaa tamit. Waxoo maanaam yow en tant que journaliste ñu jël la. Mënoo wax lu waral màggal gi.
Ndeysaan, daaw da nga cee liggéey lu yéeme.
Mais c'est très important. Da nga ko war a xamal nit ñi màggal bi ren mooy ñaata édition.
Wallaay ndeysaan.
Lan moo waral màggal bi? Kan moo ko war a njëkk a màggal? Sëñ Tuubaa dem bi lay màggal wala retour bi? La moo tax ñu yóbbu ko?
Wallaay ndeysaan.
Comprendre nga? Ban xalifa moo ko ba mu génnaat na moom moo ko daal di remplacer, moo màggal. Ak kan moo njëkk a màggal si kii? Parce que nañ fàttali ne sëñ Tuubaa ki nga xam ne mooy sëñ Fallou Mbacké.
Ko woote. Moom moo ko woote Touba.
moo ko woote officiellement.
Touba.
Officiellement boo ko déggee mooy lu nga xam ne tey maanaam indi nañ ko Touba Mbacké.
D'accord, parce que histoire màggal gi moom ku ci nekk fi nga nekk rek nga ko doon defee.
Exactement, voilà.
Waaw, ku ci nekk fi nga nekk rek nga ko doon defee.
Voilà, loolu noonu donc loolu da nga ko war a mën a dégtal ñi nga xam ne tey ñoom demuñ Touba, ñu mën a xam ne ah man kat vraiment. Nga defal leen nga xam ne le point. Jamono ji mbooloo mi nu mu toll. Foofu dafa tàng wala dafa sedd. Am na taw wala amul taw. Nan la buuxante bi ma daal di mel si dans les li nga xam ne moom mooy lieu saint.
Wallaay ndeysaan.
Mausolée yi. Maanaam xabru yi. Nan la fa taalib yi jaayante.
Jaayante.
Loolu yëpp nga dégg waa xam ne tey rajo laay déglu moom dafa mel ni kon mu ngi gis moom.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Nga koy defal le point, defal ko situation yëpp nu mu tënkoo foofu noonu.
Wax ne ah kon nag vraiment man moom man rajo bi kan moom. Donc man yaakaaroon naa télé laa doon seetaan, mais télé seetaanu ma woon télé, mais ndeke rajo laa, ndeke rajo lay déglu.
Rajo lay déglu.
Mais dina mel ni kon télé lay déglu moom. En tout cas daal lépp lu ñu si xam daal si information yoo xam ne juste et vrai, dañ fexe daal ñu daal di koy dégtal li nga xam ne ñun ñooy auditeurs yi nga xam ne ñooy safoo rajo FM tam mënuñu dem fële Touba.
Macha Allah.
Mais dañu ko daal dund incha Allah rabbi, comme ni nga koy waxee en temps réel daal. Waaye tamit ay xibaar yu wér te wóor yu leer daal. Incha Allahu rabbi.
Macha Allah, non, am na solo. Après yéen auditeurs, heure bi ngeen bëggee intervenir rek, waaye tey dañuy dem. Sëriñ bi nag yegg si na Sénégal. Ba mu ngi ci gaal gi.
D'accord.
Wala bato bi léegi nag. Gannaaw ba mu wooloo Cheikh Anta yooyu yëpp. Weesu nañ ko.
D'accord.
Fi ne nag ana deuxième partie bi?
Waaw, incha Allah, xam naa dañu si ñëw léegi nii. Daal di fësal nag li nga xam ne mooy retour Cheikh Ahmadou Bamba. Naa ba ñu waxee juddoom ak natt yu noonu. Donc nag dañuy daal di ñëw nag si retour d'exil bi. Maanaam ba mu bàyyeekoo si géej gi ñëpp si réewum Sénégal. Incha Allah si kanam léegi déglu laa daan.
Incha Allah. Ay ci jërë ngeen jëf mbokk yi, kon nag ñu dem rek déglu ji la ca topp kon hélas.
D'accord, donc démb Malick ñu ngi yemoon fi nga xam ne moom mooy retour d'exil, maanaam dëpp ñibbisi gi nga xam ne sëñ Bamba. Gannaaw ba ko tubaab yi daal di jëlee fii si Sénégal, yóbbu ko fa nga xam ne moom mooy Gabon. Mu daal di fay def 7 ans yoo xam ne donc si ay jafe-jafe la. Loolu yëpp li ñu si jubloo mooy daal di koy tàqale ak njabootam, daal di koy tàqale ak ay taalibeem. Waaye nag wallaahu yaxsimuka mina naas. Mu ngi noonu, donc Yàlla ay pexeem moom. Doomu aadama mënu si dara.
Dëgg la xaqal.
En tout cas léegi le 11 novembre daal 1902.
Ndeysaan.
Si le navire bi nga xam ne nag mooy daal di bàyyi ko fële sa Gabon. Diggante Gabon ak Sénégal def na ko 15 fan si géej gi. Ngir mën a yegsi fii nii Dakar. Mu ngi daal di yegsi nag Ndakaaru Njaay jël jom muy capitalu Sénégal. Nga xam ne foofu la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul daal di yegsi. Donc 15 jours moom nag ñu ko daal di dalal gàttandu. Tàccandu bokk na si ay taalibeem. Waaye tamit ak li nga xam ne moom mooy daal di koy acclamé nag moom mooy tàccooyu comme ni ñu koy defee nii. Ak foule bu mag macha Allah. Waaye nag si fàttali ñu bëri nag si ay taalibe wala si ay njaboot dañu yaakaaroon dafa génn àdduna.
Ndeysaan.
Donc si ni ko taarix bindee, ñu bëri yaakaaroon ne moom génn àdduna moom Cheikh Ahmadou Bamba. Mais nag boobu moom mu ngi dund di liggéeyal boromam. Donc nag si daal di décidé nag daal di dem ànd ak ay taalibeem ñib si bi ko Dakar nag dem sanc dëkk bu mu njëkk a sanc moom mooy Daaru Marnaan.
Daaru Marnaan.
Daaru Marnaan la daal di sanc moom nag gannaaw ba mu ko daal di sance ànd dafa di fa jàngale xam-xam ak ay taalibeem. Moom foofu Daaru Marnaan nag ñi leen di ñu bëri di ko fa daal di dikkal nag. Ba mu gën a kawe nag ñi leen di nga xam ne moom mooy tubaab bi nag. Gis nañ mbooloo mu gën a yokku nag. Administration coloniale nag daal di jël dogal nag arrêté ko.
Ndeysaan.
Waaw, arrêté waat ko.
Cey.
Ndaxte si diggante gis nañ ne sëñ bi daal moom lu ñu ko doon kii moom. Tere bu njëkk ba Dafa gën a yokk, dellu si waat na si.
dafa gën a yokk.
Ñu daal di ko arrêté nag, yóbbu ko fi, exilé ko fi nga xam ne mooy Mauritanie. Mu doon beneen étape boo xam ne beneen natt boo xam ne teguwaat ci kaw.
Teguwaat na ci kawam.
Booy déglu borom xam nga dañ naan la laataa muy dugg soobu si lii Yàlla yeneen da ko daan feeñu, Yàlla di ko nax nag est-ce que attan nga nattu bii.
Wallaay.
Waaw, loolu yëpp mu dëgër ne moom attan na ko.
Waaw, na ko daal jëmm ji daal moom mënu xaw ma ci dara. Waaye xool gi daal moom bu ko ruugi àttanee rek xol bi àttan na ko.
Wallaahi azim si lañ ko daal di yóbbu fële sa Mauritanie, mu daal di fay fekk naataango nga xam ne mooy Sidi ki nga xam ne mooy Sidia Baba. Donc am Exactement, Sidiya Baba.
Cheikh Sidiya Baba.
Donc en 1904 nag fële sa Sarsara. Moom Ahmadou Bamba nag mu daal di affirmer si la daal di gis mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di dëggal ne moom fa la gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc mu daal di koy jox li nga xam ne mooy wirde. Waaw, wirde nga xam ne mooy al wirdul Exactement.
lawul maxsuuf. Lawul maxfuus, waaw.
Al wirdul muhazun. Mu Ahmadou Bamba nag mu daal di des foofu sa Mauritanie. Wala 26 avril 1907.
Ndeysaan.
Donc 1904 ba 1907. Donc mu nga fa li nga xam ne kon moom mooy.
3 ans encore.
Exactement.
3 ans wala 4 ans. Mu nga foofu si li nga xam ne moom mooy boobu lu gox. Léegi nag li nga xam ne moom mooy en 1907 nag, ba mu jotee nag si la daal di jot administration coloniale bi ab autorisation, maanaam ab ndogal boo xam ne war na mën a ñibbisiwaat réewum Sénégal. Donc moom ñibbisiwaatee Sénégal nag, dès son retour nag si la daal di nag si lañ ko daal di assigné, def ko li nga xam ne mooy résidence surveillée.
Lan mooy résidence surveillée pour suñu maam buy déglu?
Exactement, si lañ ko daal di résidence surveillée, ñu def ko sa Jurbel, moom mooy moom tënku nañ ko foofu ainsi moom du mën a dem fenn.
Kon mën nañ ko tënk ci comme ñi takk bracelet électronique, mën nañu wax ne résidence surveillée lañ nekk.
Non, yaa soxor.
Déet, ñoom mënuñ dem fenn di.
Comme Ousmane Sonko lu ñu ko defoon par exemple.
Ah ok.
Xam nga ainsi.
Barikaate ko waaw.
Exactement.
Ok.
Donc jamono moo changé rek.
Yaakaar ne Bracelet yi sax mooy résidence
Bracelet. Mais bracelet électronique am na ku ma si dégg tey daw na sax si njëkk Farba Ngom tey de.
Daw.
Oui, gars yi de xamul dara sax si kii Farba Ngom kii yow noonu daal. Am na ñu si libéré woon si frère am yi. Information daal jot naa ko tey daal, ñun am na ko si daw de.
Ah.
Génn réew mi de waaw man Man de daal ba kii jaaxal na ma daal man.
Kon rëcc na gars yi de. Kon comprendre guñ système bi de.
Yéeme na daal vraiment. Alors loolu parenthèse la woon rek. Donc ñu wéy si li nga xam ne moom mooy wàllu résidence surveillée boobu nga xam ne def nañ ko fële sa Thiéyène. Moom nag si endroit boobu moom Ahmadou Bamba nag si la daal di nag gën a nag am ànd ak pas-pas, waaye tamit ngir liggéeyal Yàlla. Gannaaw ba mu daal di amee nag autorisation nag retourné waat Bawol nag si résidence surveillée boobu. Retourné waat nag Bawol nag, donc par lettre boo xam ne gouverneur bu Sénégal, gouverneur général bu Sénégal muy Henri François Charles Cor moo ko daal di adressé gouverneur bu AOF, muy donc Afrique occidentale française, muy William Ponty.
William Ponty.
William Ponty nañ koy dégg. Donc moo tax soo gisee seen gox yi, seen région yi, seen yoon yëpp, tubaab yi kàccoor lañ ko tuddee.
Ndeysaan.
Waaw, école yi yëpp. École William Ponty ni ngay dégg. Donc moom wax na Bamba moom nag kii nag Henri François Charles moo nekkoon gouverneur général bu Sénégal. Moo bind nag lettre ki nga xam ne mooy gouverneur bu AOF, muy Afrique occidentale française, moom William Ponty. Moom Ahmadou Bamba nag mu daal di bàyyeekoo Thiéyène ni ki 12 si weeru janvier atum 1912.
1912.
1912 pour retourner waat, pour ñib si fi nga xam ne mooy Diourbel. Waaw, pour retourner 1912. Waa yegsi li nga xam ne mooy Diourbel le 16 janvier 1912. Donc Thiéyène, le 12 janvier la fa daal di génne. Le 16 janvier la yegsi fi nga xam ne mooy Diourbel. Moom nag moom daal di installé waat nag février 1913. Donc li nga xam ne mooy si la daal di nag gën a tamit takkaay liggéeyatal li nga xam ne moom mooy boromam. Am na kër gu mu fa taxawoo, ñu naan ko kër gu mag. Waaw, donc ñu naan ko maison li nga xam ne moom mooy maison bénite.
Buqaatul Mubaarak.
Exactement, ñu naan ko maison bénite. Ñu naan ko kër gu mag.
Kër gu barkeel gi.
Exactement, mu daal si am nag li nga xam ne mooy autorisation nag li nga xam ne mooy français yi.
Ndeysaan.
Tubaab yi ñoom nag daal di ko autorisé nag mu daal di réaliser moom désir am, maanaam bëgg-bëggam. Ndax dañu jàppoo ne bëgg-bëgg moom mooy wàllu ko jihaad si wàllu ko xeex yooyu noonu. Donc mais finalement dem nañ ba retrouver na kii nag moom vraiment moom luñ ko dara. Te luñ doon njortu nekkul si moom. Donc boobu boo léegi nag moom docteur na moom Ahmadou Bamba nag moom fexe na daal ba daal di collaborer ak ñoom. Mais nag collaborer bi du dafa daal topp seen kii, seen bëgg-bëgg. Ba tax na sax ñoom si li nga xam ne mooy si contribution ki nga xam ne mooy première guerre mondiale. Def na si lu am solo moom Ahmadou Bamba si première guerre mondiale. Bañ daal di koy bëgg nga xam ne sax honoré ko sax moom. Ndax décerné ko li en janvier 1919. Diplôme li nga xam ne mooy croix de chevet de la Légion d'honneur. Takkal tabbal nañ ko. Waaye nag nangu na ko, waaye nangut a takku croix bi. Maanaam titre bi.
Waaw.
Nangu na ko.
Ok.
Comme ça par exemple léegi yow am bon ma décerné la woon benn mbir moo xam ne diplôme boo xam ne bu am importance la. Waaye nag sa l'islam, sa kii, sa ngëm-ngëm yow may lu nga kay takk yow.
Dëgg la.
Da nga ko jël waaye doo ko takk.
Exactement, nangu na ko nii, nangu na, gëm na daal, nangu na tuddee kii nga kii boobu.
Décoré nañ.
Décoré bi nga ma décoré bëgg naa ko, waaye nag croix bi moom nangu ko takkut ko.
Macha Allah.
Donc loolu mu ngi daal di sàmm gëm-gëmam. Exactement, wane ne man daal fu ma gëmoon ba léegi fa laa daal tegu. Muy yoonu Yàlla fa laa daal di tegu. Donc moom li nga xam ne moom mooy croix de chevalier de la Légion d'honneur. Daal di koy moom diplôme boobu nag en 1919 donc. Moom nag sëriñ boobu di Cheikh Ahmadou Bamba nag mu daal di ba mu daal di en 1921 nag moom Cheikh Ahmadou Bamba mu daal di organiser nag publiquement li nga xam ne moom mooy bu njëkk nag anniversaire départ. Xam nga wax nga ko démb.
Waaw, départ, waaw.
Départ mooy dem. En 1921 la njëkk organiser publiquement si kanamu ñëpp li nga xam ne mooy demam bi, mooy màggal demam bu mu demoon liggéeyal borom.
Baax na.
Est-ce que comprendre?
Non, am na solo. Léegi nag fii danañ ci laaj maanaam ñaari nit ñoo ci joxe woon gàtt. La ñu laaj waa kan moo xam.
Ñu ko joxe woon.
Ñu ko joxe woon.
Bonne question.
Waaw, ñu ko joxe woon, ku ko xam incha Allah rabbi dinaa la jox parfum ci Lamine Ngom.
Allahu akbar.
Incha Allah rabbi, 33 910 15 80. Ku xam.
Waxaatal question bi.
Maanaam ñaari xar yi nga xamante ne bii.
Moom la Sëñ Tuubaa
gàtt yi nga xam ne moom lañ njëkk a def ci bés bi. Ku xam ña kenn ku ko ci xam rek, kenn rek ci ñoom. Incha Allah rabbi suñ paree ma woote gëstu, xam naa ko mais pour ma bañ a juum, dinaa ko vérifier waat, bu ko defee kooku dinaa ko jox parfum.
Léegi daal Sa laaj bi mooy Sëñ Touba en 1921 la njëkk a defal màggal gi.
Waaw.
Léegi dafa am ñu yëkkati woon ay jur jox ko pour mu lewal ko si bis.
Pour mu lewetal ko, waaw.
Léegi nag ñan ñoo ko joxoon?
Ñaar ñooñ ñan lañu?
Kon nag question baa ngi noonu, koo xam fan ngay jaar kon.
33 910 15 80. Bu dee yaa ngi Latmingué moom am nga parfum, boo nekkul Latmingué ma yónnee la njëg gi.
Allahu akbar. Kon nag asu kon bàyyi ñu xel téléphone bi, xam naa ne gars yi dinañ bëggante si téléphone bi.
Loolu féetee na boor, Incha Allah rabbi, ku ko xam daal ñu dem ci Lamine jël fa parfum jox la, ku ko xamul ñu yónnee la njëg gi incha Allah rabbi.
Macha Allah. D'accord. Donc ba tey dañuy daal di wéy si li nga xam ne moom mooy départ bi, si li nga xam ne kon mooy màggal kon bi nga xam ne mooy départ am bi. Donc moom au lieu mu màggal dikk gi, parce que en général da ngay dem si làmb yi boo gañee pare soo ko ñëw di xumbal. Mais moom ba may dem la màggal.
Macha Allah.
Ne sant la mi ma sama borom si li nga xam ne mooy dem gu ma ko demal liggéey bi.
Ndeysaan.
Waaw, vraiment, parce que mënoon na dem des fa. Ndeysaan, waaye nag moom gis na leen ba mu dem gi Yàlla moo ko gunge ak yonent bi ak saabaam.
Dëgg la.
Ndaxte mu ngi ko bind si xasidaam bi asiru. Donc ba fa demee da nga ko daal di fekk bayti yoon.
Wallaay ndeysaan.
Donc mu am doon loo xam ne
Asiru mal abraari hina asiru.
Mu ngoog, mu ngoog.
Wasanna li daa ni hunaka asiru.
Mu ngoog, mu ngoog. Alors si lañ ko daal di tàmbale, ñi di ko jàng ay alxuraan, ñi si daal di séddale ay ñam, si daal di jàng ay xasaade, si ñu ko histoire taarix daal di bindee. Ahmadou Bamba nag mu ngi daal di génn àdduna, ndeysaan, macha Allah, le 19 juillet 1927.
Juillet.
Wallahi azim.
Ndeysaan.
Le 19 juillet 1927 la daal di génn àdduna bési talaata.
Ndeysaan cey.
Waaw, fële sa Jurbel. Sa këram nga sa Jurbel.
Foofu it ci la waxoon sëñ Moustapha ne ko fexeel ba bu ma tubaab bi tiim. Waaw, bu mu tiimee rek dina yàq lépp.
Te Yàlla moo bañoon tubaab bi de, comme ma moom ma alaaj la ñu bañoon tubaab bi de. Daal mag ñi daal mag.
Wallaay ndeysaan. Gaa yi def seen pexe ba gaaw yóbbu ko Touba. Ndeysaan.
Donc 19 mardi, maanaam ba si talaata la génn àdduna, 19 si weeru juillet 1927 la sëñ Touba daal di génn àdduna fële sa Jurbel, fële sa Jurbel.
Weeru juillet.
Moom nag li nga xam ne moom mooy kooram bi, daal di koy transporter, jaarale ko si oto. Sa ëllëg sa muy àllarba, ñu jëmale ko fi nga xam ne moom mooy dëkkam bu sell ba Touba.
Ndeysaan.
Moom nag ñu ngi ko daal di denc si këram lañ ko dencoon.
Ndeysaan, kon foofu këram, waaw.
Kër ga nag moom lañ daal di rattaché boole ko ak moom kii bi jumaa bi.
Jumaa ji. Cey ay ca 33 910 15 80, ku xam kan moo njëkkoon a joxe gàttam. Kooku it ñu wax leen ne boobu bu ngi amoon 8 at. Waaw, ki joxe woon gàttam.
Ba sëñ Touba di njëkk màggal Touba.
Ki joxe woon gàttam kan la?
Exactement, pour macha Allah.
Waaw, kenn rek incha Allah naa la yónnee njëgi parfum bi bu dee nekkoo ci commune bu Latmingué incha Allah. Bisimilah.
Donc si lañ ko daal di jébbal boromam ni ki sa ëllëg sa di àllarba. Si li nga xam ne mooy këram nga, si lañ ko daal di léegi nag boole ko ak li nga xam ne moom mooy jumaa ji. Nga xam ne ñu koy daal di màggal, bu ko demee màggal da nga àgg fekk nit ñi di fa dugg. Macha Allah, façon xaalis bi ne da nga ko fa daal di gis, ñu ko fay sànni di ko màggal, ñi di ko jàng ay xul wala ñi di ko wàncal ay kaamin. Moom ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ku ko daal di wutu nag officiellement nag moom mooy taawam bi nga xam ne Mouhamadou Moustapha Mbacké.
Wallaay ndeysaan.
Donc mu daal di Jiite nag li nga xam ne moom mooy jàll njaboot gi. Moom Mouhamadou Moustapha Mbacke nekk taawam bu góor, waaye tamit daal di koy wutu si barab bi, wutu ko si place bi. Donc ba ni ko daal di Cheikh Madou Cheikh Fadel Mbacke daal di ko wutu moom tamit, naka noonu Cheikh Abdou Lahad, xam nga.
Cheikh Amadou Fadal. Sëñ Abdou Khadir.
Incha Allah ñoom dañu daal di ñëw seen incha Allah rabbi.
Sëñ Saliou. Ba tey sëñ Modou Moustapha itam ci réalisation bokk na ci raay bi.
Moom dinañ ñëw si mbiram moom.
Loolu tamit liggéey na ci lu am solo.
Incha Allah moom dinañ ñëw tamit, moom tamit xam naa si moom lañ ñëw suba moom tamit.
Incha Allah.
Monsieur Yàlla ande en tout cas daal, donc moom kooku daal moo doon Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Sëñ Malick, si gàttal daal, li ñuy wax nag dara lañ si xamut. Dañuy jéem nii rek. Donc bind na ay donc ay téere yu bëree bëri bëri.
Waaw, xam-xam la. Jéem. Jéem booboo baax.
Wallahi azim, donc yu bëree bëri bokk na Masalikul Jinaan, macha Allah, bind na ko. Tamit bëri na bëri na bëri na vraiment, wax dëgg Yàlla, Jawahirul Nafsi.
Walaay ndeysaan. Nafis.
Wallahi azim, wa tamit bokk na si Tazawudu wala mu ngoog Muwaahibul.
Si xaar ak sibaan. Mawaahibu Naafion.
Loolu yëpp daal na ko exactement.
Sindiidi. Aha, yaa rahmaanu yaa rahimu rabbi bi maa yasrawul.
Allahu akbar moom.
Axbab turab bala alamin fataha jësbul xulóob bi.
Wallahi azim.
La daa bari jawartu. Waxaani yasuuru.
Yëpp, wallahi azim, wallahi azim, loolu yëpp. En tout cas Masalikul Jinaan moom.
Ajabani. Fusti.
Donc boobu yaakaar naa moom mooy yoonu àjjana bi. Chemin du paradis. Kay lii daal da nga xam ne Sëñ Tuubaa moom diglewul fo te war na yoon bu leer fi nga mën a jaar ngir dem.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Wax damay xalaat sax bu fekk comme jeudi dafay tombé sa 120 chrono. Bu boobaa ñu xool Mahamadou Amine Gueye. Mu nekk sunu gan, yow ñi nga xam ne da ngay préparer sa émission, bu ko defee moom mu tafsiral ñu Masaalikul Jinaan boobu.
Incha Allah. Incha Allah rabbi.
Boobaa dinaa ko wax mu préparer ko.
Incha Allah rabbi.
Incha Allah rabbi, waaw.
En tout cas daal, démb ak tey si Sëñ Tuubaa lañ sëggoon. Si nag luñ si juum daal nañu ko Yàlla jégal ak njabootam.
Jéggal.
Xam ne tamit daal dañ doon jéem rek. Yàlla nañu ko Yàlla jégal ak yeneen bi ak ay taalibeem ak njabootam.
Ay auditeurs yi moom duñ ñëw jël parfum bi.
Xam ne daal luñ si wax ni yëpp. Donc ay taax yu ñu doon nettali rek la. En tout cas lii lañ si doon barkeelu daal. Ñaan Yàlla taaf ñu si barkeem, Yàlla yokku leeram.
Macha Allah.
Moom Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul Alaaji Malick Sall.
Macha Allah, amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi, macha Allah.
Ëllëg ëllëg dinañ dikk si ki nga xam ne mooy taawam bi, Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacké.
Sëñ Modou Moustapha. Tey aha, noonu am na solo, mu nekk lu am solo. Léegi nag yow, ana looy dénkaane ci waajaay wi rek? Ndax boo xoolee tamit ku ne ngi waaj ak ku ne nooy waajee. Am na ñoo xam ne itam dañuy bàyyi ba àgg, ñoom Seex Ñas di jël alalu gaay yi. Daawit daa mel ni defar nga ci reportage di wax gaay yi ak situation yi. Looy dénk gaay yi?
Donc loolu yëpp Malick am na solo.
Am na ñuy màggal, am na ñuy Raasi dem, waaw.
Am na ñuy raasi dem. Waaw, loolu moom donc c'est partout. Ba si Makkatal Mukarram sax gars yi am ñoo xam ne dañuy joxe rendez-vous moo leen tax a jóg foofu.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Voilà, donc àdduna moo mel noonu. Bu ñuy jëmee si yoon bu baax te am na ñoo xam ne tamit mën nañ ne mu nga jëm si dëkk ba, waaye tamit ñoom loolu taxu leen a jóg. Waaw, da nga dem nga dégg su màggal gi jeexee nga dégg police def bilan am, sapeur def bilan am, ku ne def bilan am.
Dëgg la.
Mais police wala gendarme bu ñu defee seen bilan da ngay yéemu si Yàlla Malick, si lu ñu teg si li nga xam ne mooy loxo si wàll kër defkati ñaawteef.
Wallaay.
Ñii ay yàmbaa lañ yoroon, ñii drogue lañ yoroon, ñii mais quand même ku nekk ak sa kii rek lu la fa yóbbu rek.
Xanaa màgg lu ñu woon nag. Xanaa màgg lu ñu woon nag.
Am na ñoo xam ne lu nekk ak ñii joxante rendez-vous, mais donc loolu yëpp mënta ñàkk si li nga xam ne mooy kii Yàlla.
Ndeysaan.
Lii moom moo mel noonu. Donc nañ di gën a rafetal. Lu may dénkaan daal mooy kuy dem màggal da nga xam ne màggal moo la tax a jóg. Xam ne Sëñ Tuubaa mii dafa liggéey Yàlla ba Yàlla nga fay ko lii.
Wallaay ndeysaan.
Ay njabootam même chose. Ku si di gis Sëriñ Saaliw Mbàkke, ku ko si déglu waxtaanam, wala azim war nga mën a am yërmande.
Ndeysaan.
Mosuma gis ko amee yërmande ci kooku noonu.
Wallaay. Sëñ Saliou dafa yéeme.
Wallahi azim si xale yi nu mu amee woon yërmande si ñoom. Koo xam ne mu toog naan wax taalibe ne ñaan leen ma Yàlla mu am njëg jéggal ma.
Wallaay, ñaan leen Yàlla jéggal ma.
Waa koo xam ne doomu Sëñ Tuubaa la. Waaye yéen tam ñun ñi nga xam ne duñ doomu kenn, ay ordinaire nañ.
Ndeysaan.
Ñuy dem si dëkkam boobu di fa defi caaxaan.
Day waar.
Ñu xoolaat sin bopp. Xam ne lu ñu fa war a yóbbu mooy boo mënta jàng alxuraan, toogal fu ñu koy jàngee, wala nga toog fu ñuy dégloo jàngee xasaay di.
Masha Allah.
Waaye tey salaat sa kuréel nga salaatul faatiha, salaatu ala nabi mën nga def ko ah.
Yomb na de, bu diisee sax waxal sallallahu ala Muhammad, yomb na.
Waaw, waaw, li nga xam ne mooy wër moo wër jumaa ji Malick, foo toog yomb na.
Wallaay dëgg la.
Gis nga daaw si heure bi, jour màgg ba heure bi, gis nga màgg kii jumaa ji foofu dafay feex feex goo xam ne neex neex goo xam ne Bu la neex mën nga fa fanaan sax foofu, lu ne mën nga fa def si ay dog si laa ilaaha illallaah.
Ndeysaan. Wallaay, da ngay libre.
Waaw, da ngay libre. Donc loolu yëpp yow am ñoo xam ne lu ñu fay roñ si téléphone ëpp na.
Ndeysaan.
Lu ñu fay roñ si yére bëri na. Cheikh Mamadou Rafaïn Mbacké nga xam ne moom mooy def rubrique bi yóbbal magal nga xam ne war nañ ko teg après léegi. Tey maa ngi si déglu benn discours am mu koy wax. Mu ne ñoo xam ne dañuy ñibbi ne maa ngi barkeelu si bagage sëriñ bi.
Bagage sëriñ bi.
Maanaam bu ñuy dem.
Sàcc, waaw.
Que ñoom asu lañ dal, bu ñuy dem yóbbaale téléphone asu ne ma ko barkeeloo.
Te ba pare
bu ñuy dem yóbbaale paano asu yi wala yóbbaale benn piis ne dama ko barke te borom mayut la ko.
Sàcc la de.
Sàcc la. Noonu la ko waxee. Waaw, donc bu ñuy dem nañ bàyyi xel lu ñuy fay yóbbu. Dem fu def farata ga nga ñib siyaat, waaye ñoo xam ne fekk suppuñ yella nag du ñib si.
Ndeysaan.
Genre saqin dugg sama waa ji sa Thiès. Nga xam ne bu ñoo bokk fii mu ne moom ñib si yegul quoi, ndax kii yeguñ.
Saxir Ndoye.
Saxir ma nga sa Thiès.
Ndeysaan, wax nga dëgg. Beneen itam ku wax yoon itam wax oto itam nga sensibiliser leen ñoom it comme ni ñu ko defee woon démb. Ñu def ndànk dal.
Am na waa vraiment maa wax nga dëgg, daw ndànk dal ndànk. Donc c'est am importance.
Ku gëmmentu nelaw.
Vraiment dafay métti ma dafay métti, des fois nga daw ba si yàgg gis benn oto rëng morom ka. Muy laa mu daw ba saaraan. Xam nga façon nit ki da ngay client dañuy dugg façon ñaan gu ne dañ ko ñaan. Waaw, rien que ngir oto bi mucc.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, je pense que ne yow lu mu bon bon yow juróomi voyage mën na ko def si bëccëg gi. Man gis naa si benn chauffeur boo xam ne moom ñaari mu ne moom par exemple yow 500 000 liggéey ne ko ngénnee carburant Malick.
500 000.
Non, ma dama xoolal apprenti bi, xam nga la ma wax, mu ne ma suma waa ji de man vraiment mu ne ma liggéey neen 500 000 maa ko compte jox ko 10 000 la ma fay la ma jox. Ma ne ko ah lii Malick moo ma ko wax.
Est-ce que léegi kooku léegi.
Finalement tey booy boobu tey am na oto bu baax moo baax apprenti boobu ma ne ko mu ñëw léegi dina baax.
Day baax kay.
Waaw, tey am na otoom tey bu ko neex takk dem màggal. Mais imaginez kooku tey màggal kooku tey lu mu jur si wàllu koom-koom.
Dëgg Yàlla.
Mais léegi chauffeur boobu wax dëgg Yàlla war na mën a am ngor. Ndaw ndànk ak client yi.
Def ndànk, wallaay wallaay.
Ba nu mu yegg.
Te ñu bàyyi itam yokk paas yi.
Yokk paas yi.
Nañ bàyyi yokk paas yi.
Comprendre naa sax maanaam bu dee par exemple paas Touba 3000 sax boo si yokk sax yokk si 100 doy na sax. Parce que nangu nañ yow booy dëpp. Ñoom du ñu yëpp client.
Gars yi di yokk ay lan.
Dañuy yokk.
Ay 13 000, 15 000.
Dañuy bëri, dañuy yokk, dañuy yokk, mais loolu yëpp donc nañ dimbalante si li nga xam ne mooy bési Yàlla yii nii. Ñu si daal di ñu si def ndànk-ndànk. Vraiment tamit si ngay daal di baax waaye tamit si ngay daal di yàqoo ba faw.
Dëgg la.
Waaw, loolu yëpp c'est très important ñu dafay bàyyi xel bu baax a baax.
Sama question bi de moom daa mel ni. Kon de xanaa ñu joxe ko rek.
Gars yi nañ ko bàyyi ba suba.
Ñu bàyyi ko ba suba.
Waaw.
Ay ca incha allah.
Incha allah.
Kon warul jafe de, yaakaar na ko war a dugg Google de. Defe naa nga war koo gis de.
Ay non, gars yi dañ dem gëstu ji.
Ma dolli leen ci kenn ki doonoon na xalif général des Mourides. Waaw.
Kon nag baax na. Da nga leen rappeler question bi ñu bàyyi ko xel ñoom ëllëg ñu daal di si dikk kon.
Gàtt yi njëkk lewetal.
Maanaam Sëñ Tuubaa bu ñu tàmbalee màggal gi.
Waaw, ne bés bi sama bés la, képp ko xam ne sa mbég sama mbég la, bu ñëwatee nag ma ci sant la Yàlla. Gàtt yi ci njëkk a lewetal. Ñan ñoo ko joxe? Kenn rek ku ci trouvé kenn rek baax na. Ma gën ko yomb ne kooku nag doonoon na xalif général des Mourides. Waaw.
D'accord. Macha Allah, loolu question bu leer.
Def naa yomb, leer na léegi.
Leer na.
Macha allah. Kon de xanaa egg si nañ fu ñu yëkkatee jotaay bi, kon xanaa dañuy def rek ma dem déglu yóbbulu màggal.
Yóbbulu màggal, waaw.
Après ñu ñëw incha allah.
Incha allah rabbi.
Xutba boo xam ne Alaaji Fallu Mbakke mi nga xam ne moo woote woon màggal gi fi Tuubaa moo ko defoon, indi ay lay yu leer ci lu tax mu di ko woote ak bu ñu ko wuysee ana nuñ koy doxale. Dafa wax ne lu nit gàtt-gàtt xam-xam ca la weesu woon ca mboorum gaa yu baax ya, dana xam ne jàpp benn bés ci bis yi di ca fàttaliku lam cay fàttaliku jiitu na gën ak àdduna ñu bari. Ba suñ jamono sos nañ ci ay bis yoo xam ne am réew a koy moom, tudde ko fête nationale. Kenn du xëy, kenn du gont, ñu ne réew mi moo ko moom, te réew mi mënoo koo laal, du jëmm ji ñuy laal, ñëpp ànd ca. Réew yëpp a ko def daanaka. Réew mu ne am na bis bu muy fàttaliku. Dal ne bis boo fi gis nag bu dee ci diine la moom am na sabab. Jël na misaal ci bisub tabaski.
Ne bisub tabaski la ca gën a ñor jullit yi mooy tawxiid ju dëgër ju Seydina Ibrahima alayhi salaam dundoon digganteem ak sunu borom. Ndax woo na ko, won na ko ci gént ne ko sa doom ji dama bëgg nga rendi ko. Mu jaral ko ko, jaral ko doomam, jaral ko ñam ko séqal ñëpp, ñu nangu doom ji nangu. Yàlla wootee ko am xar muy bisum tabaski, bisu tabaski. Nee na it gannaaw ba loola weesoo lu yàgg, ñi dàkk bésit ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon adduna, di ca waxtaane dundug yonent bi, di ca jàngalante am njàngaleem. Nee na loolu ku dem ca réew yi penku ya da nga fekk ñu fonk ko lool, waaye ku ñëw ci réew yi sow yi da nga fekk ñu fonk ko lool. Loolu ñëpp ko bokk, waaye ci biir diine ji it am na ci ñeneen ñoo xam ne ñooñu jiitu ci diine ji, jàpp nañ seen bisi kilifa diine bu agsee ñu di ca fàttalante am njàngaleem mum teg ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ca paso dajalewaale ca njaboot ga. Nee na nag ba loolu amee fii fi réew mi, fii Cheikh Ahmadou Bamba feeñe, dunde fi li ëpp ci dundam, génne fi àdduna, ñu dencat ko ci suuf si. Moom moomu ci dundam la woote wax ne daa bëgg bis bii di 18 saa buñ ca àggatee fu mu fekk waay mu santale ma ca Yàlla, ndax ci bis bi la ko Yàlla tàmbalee jox yoo xam ne du dakk. Noonu la ko waxee. Daan ne kon warugar la ci képp koo xam ne yaa ngi koy wuyoo nga wéyal ndigal lool. Daan ne ndigal lool, ndigal nag wéyee ko ca la njariñ nekk, ndax sëriñ bi moo bind ne laa tafaalu shay'an bi gayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'n. Daan ne moom nag moom Alaaji Fallu mi ngi leen di digal ci loo xam ne ku ko ko laaj, foo ko ko mën a laajee jaral na ko mu taxaw leeralal la ko. Lam ci digle moo ñu ñëw Tuubaa gii di ko fi defe si, ndax lan di ca dàkk taxarriyan, di ca dàkk, di ca tàndale ngërëmam, ndax fu ko waay defee yaa ngi ci ngërëmam, yaa ngi ci wut ngërëmam. Waaye fii mu nekk fenn mënu ko ko gën a, ndax daa yàgg a bëgg, daa bëggoon dëkk bi ci nekkam, ba ku bëgg a dégg mbégteem da ngay tudd dëkk bi. Daan ne ndax mu mottalil ko lam tàmbali woon te ak ay atam mayu ko mu fekke ko mën ko àggale. Taxarriyan li maradihi fi tatmimi binaa'i ma assasa. Daal ne nag buñ ko defee nii mu koy defee, yaakaar nañ ne danañ ci mën a amee njëriñul adduna ak àllaaxira. Te yooyee mu lim ne noonu la ñuy màggale. Ma fàttali ne Alaaji Fallu moomu kenn gënu koo xam ne ñuy màggale. Ab taawam soxna Mbenn Fallu 1908 la judd, ba sëriñ bi demee Ceyeen Jolof ba ca déwén sa la gane àdduna. Taawam boobu moom ak màggal gi fuuf, kon kenn mënu ko gën a xam ni ñuy màggale. Ab taawam soxna Mbenn Fallu moo mag fuuf màggal gi. Nee na moo ko fi woote di fi dàkk ngërëmul sëriñ bi ci ab sart: bu fi kenn def njekkare, mooy munkar, bu fi kenn fo loo xam ne ay wax lay doon, wax di fo ci wax, bu fi kenn fo tam jëm ci jëf, jëf joo xam ne am pola, wax joo xam ne am pola, mooy lahwun wa laib. Loola kat am na wala ci alquran: wa ma hadihi alxayatu dunya illa lahwun wa laib wa inna daar al axirata la hiya alxayawaanu law kaanu yaalamuun. Adduna fu nit ñi daje nis tuuti, lahwu ak laib tàmbale faa am, waaye na ngeen xam ne lii tàmbalee fii jëm ëllëg moo leen di amal njariñ ëllëg, ndax foofa ku fa dugg dutoo génn.
Macha Allah, ñu sant ko, gërëm ko, Serigne Mahamadou Rafahi Mbacke, di ñaan suñu borom moo guddal fanam te wéeral ko, bàyyi ko fi ba ca kanam bi jaahi Rasulullah alayhi salaam. Kon El Hadj, sëñ Mahamadou Rafahi moom lañ amoon di ko jox rendez-vous suba rek.
Incha Allah, suba lañ koy jox rendez-vous tam, muy indi ay waxtaan yi nga xam ne donc amal na ko jëmale ko si waajtaay màggal gi, waaye tamit nan la nit ñi war a mën a comporter bu ñu demee si màggal ga, si dëkk bu sell boobu di Touba Mbacké. Ren nag li nga xam ne mooy 104e li nga xam ne mooy édition bi, ndaxte gars yi ñu bëri dañuy daal di def erreur nag Malick si at yi, si li nga xam ne mooy date yi. Donc des fois nga dégg ñu naan la 130 ak nangam.
Waaw.
Non, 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 non. Sëñ Touba nan lay commencé màgg atum 1921 muy ak ay téeméeri at ak nangam.
Nangam, waaw, day xaw a doy waar.
Vraiment 104e rek mooy 104e édition bi. Donc au lieu de 130e, des fois nga dégg ñu bind ay articles yoo xam ne 130e, 130 nangam. Man maa ngi dégg 130 nangam at boobu maa ngi dem màggal Touba en 1900 2007. Ma taxaw sama benn mbokk journaliste boobu maa ngi jàng daan def CM2. Am du téeméer ak fanweer ak ñàngam. Ma ne ah, kon màgg yàgg naa commencé. Mais boo demee si archive, Sëñ Tuubaa en 1921 la commencé màggal officiellement.
Macha Allah.
Donc boo ko calculé ren, donc 104e édition bi lay doon ren.
104. Ci 2025.
104eelu yoon ñu ngi koy amal màggal gi.
Macha Allah.
Si loo xam ne nag, maanaam boo ko jëlee Sëñ Tuubaa jëm, bu fekkee nag ko jëlee nag si sëñ
Fallou.
Fallou, loolu beneen at la lay jox, kon day wàññeeku.
Day wàññeeku.
Exactement.
Ba tey kon du doon trente na kii cent nangam.
Exactement.
104 lay doon wala moins de 104 sax.
Moins de 104 lay doon, waaw.
Macha Allah, kon loolu it lu jara.
Lu bara
Fii la lépp leere. Fii.
Di ko jox maam Thierno.
Fii la lépp leere Lat FM. Kon de yegg ci nañu fu ñu yëkkatee jotaay bi, mais nag ñu kontaan ndax am nañu sponsor.
Way.
Lamine Ngom.
Alias Ma nga sa marché central bu Lat.
Lamzo Abima. Lum jaayul baaxul de.
Mooy jaay parfum yu baax.
Waaw.
Dàll yu baax.
Waaw.
Saag yi nga xam ne yéen nga bëgg a dem màggal, wala ay valise. Na ngeen daw gaaw fële si marché central bu Lat Mingué. Kenn rek la kott cundung. Muy Lamzo Abima.
Dëgg la, dëgg la.
Naa leen ay kurus yoo xam ne wala kaala, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen yóbbu ay jàllaabe, nga xam ne ngeen toog ba ngoon ngeen féexlu sol ko.
Demal ci Lamine.
Jeex na tàkk.
Incha Allah suba da ngeen dégg publicité bi.
Incha Allah rabbi.
Acca, kon ana looy tàggoowee?
Gërëm la, sant la, gërëm ñi nga xam ne ñu doon teewlu. Di leen jox di daje ni ki ëllëg, incha Allah rabbi.
Incha Allah, yow tamit ma sant la, gërëm la, waaye jaajëfal soxna Astou Coulibaly mu nekkoon ci technique bi, waaye di ñaan ñu fekkee ko suba incha Allah te weesu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mel ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu lew nañu seen, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kulli Tidiane, ak képp kum njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 70 millions. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daara jaa ngi noonu, yéen jullit ji bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arqam.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico. Waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye. Waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84.
Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.